Daa war a leer, Ouzin. Mu mel ni démb xibaar la boo xam ne ba tey mu ngi wéy, ñuy wax ni Pape Malick dañ ko garde à vue woon, mais ponkal moo woote ca kaw ne nañ ko bàyyi mu daal di ñibbi. Loolu nag ñu bari di ci déggee ni am na lu xew kon ci nguur gi jamono ji, maanaam ñàkk déggoo ci wàll wi. Yow, ban jàngat nga ci amal ci li nga xam ne mën nañ koo jàppee manipulation peut-être, wala ay fake news yu gars yi balancé rek juste pour xaw a am nit ñi ci seen maanaam xaw a jaxase bopp nit ñi?
Waaw, bon, xam nga bon, boo xoolee Moustapha Gaye, foog naa noonu la tudd. Dafay faral di ànd ak commissaire Keita. Moom boo xoolee partisan wu, bon, en tout cas ñoom ak APR léegi dañuy faral di ànd, dañuy gunge waa APR si seeni point de presse ou pas. Bi muy wax sax, donc dëggalul information. Donc en tant que journaliste, ndax ngay nekkee sur le terrain, déjà avocat yi ñu ngi assister seen client ci biir te audition bi jeexagul. Benn nit ñëw jóge fee ak nit bu mu mënti doon. Moo annoncé leen à ce qu'il paraît que dañu ko placé en position de garde à vue. C'est-à-dire que moom mi la ko wax jox la benn affirmation ci par rapport ak ay waxam. C'est-à-dire que bu ñu ko tënkee ci wolof mooy damaa di yëg ni dañ ko placé en garde à vue. Nga journaliste bi insisté, mu ne ko: ah, dafa mel ne loolu la ñu yëg. Donc pour man, en tant que journaliste bu responsable, war nga wax ni xëy na pour le moment ñu ngi yëg ci ay xibaar ni dañu ko placé en garde à vue, mais dinañ ko vérifier. Balaa ñu fay jóge, dinañu xaar la sortie de ses avocats. C'est-à-dire que ñoom dañu waroon taxawaat, ñoom ñu doon def direct bi, xaar avocats yi, parce que yu mel ni sensibilité information bi, responsabilité journaliste bi daf ciy engagé bu baax a baax. De ce fait que moom am na loo xamante ni sax du ma ni nit kiy wax ci micro la muy wax day engagé journaliste bi, journaliste bi tamit la muy commenté day engagé journaliste. Daanaka lépp boo xoolee, journaliste bi nekk sur le terrain sax moom la mbir bi yëpp di këpp ci kawam après, parce que après bu ko waxee ci kàddu nii dañu ko placé en position de garde à vue, man su may seetaan wala keneen bi seetaan, mën naa capturer vidéo boobu, peut-être dugal ko sama TikTok wala keneen dugal ko si yeneen plateforme. Après loolu mooy am, moom mooy viral. Est-ce que Pape Malick Ndour était en garde à vue? Est-ce que dañu ko placé woon en garde à vue? Loolu tamit laaj la. Donte parce que ñu bëri dañu jàpp ni Pape Malick dañu ko am lu ñu ko ay fee ñu ko doon toppee. Bi ñu ko toppee fee, ñu dem ba ci biir gis ni ah, li ñu koy toppee, maanaam ak lay yu mu indi, maanaam contestation sérieuse yu mu indi, tax na ñu bàyyi ko mu ñibbi. Bon, problème bi mooy est-ce que dañu ko placé woon en garde à vue wala placé wuñu ko en garde à vue? Waaye nag loi bi muy mayee na koo xamante ni une personne placée en garde à vue ensuite relâchée ci benn situation bu nga xamante ni bu ñu gisee ni li nga xamante ni moom lañ koy tuumaal ci enquête préliminaire yi révélé wul ay information yu sérieuse wala ay xibaar yu wér que ni kii li ñu koy tuumaal moo ko def. Mën nañ la placer en garde à vue. Loi bi wax na ko. Après procureur nag moom mooy xool ci par rapport ak yow li nga indi ay lay ci moment boobu muy enquête préliminaire yi ma wax léegi nii. Mën nañu si bàyyi nga ñibbi. C'est-à-dire que du délit que Pape Malick Ndour ñu place en garde à vue, la minute suivante ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu loi bi da koy def, parce que lépp dafay dépendre ci appréciation procureur bi. Donte nag ni mu jaaxal ci yenn Sénégalais yi moom mooy ki nga xamante ni mooy Pape Malick Ndour, fay ñu ko doon toppee, diisaay bi ak rëyaay bi, ndax ñenn jàpp nañ ci yu mel noonu nit mënuñu la si placer en garde à vue, après ñu bàyyi la nga dem. Moo tax tamit te garde à vue 40 garde à 24 heures la, après mën nañ ko prolonger ba 48 heures. Donc dès l'instant que bàyyi nañ ko mu dem, loolu nag ressort procureur la. Donc pour man nekkul lu, mais ça ne veut pas dire aussi que ne procureur dafa la bàyyi na la nga ñibbi. Ça veut pas dire que du ci ubbi benn information judiciaire, te à tout moment te mën nañ la oowaat. Donc pour man, Pape Malick Ndour mën nañ ko placer en garde à vue, ci même moment bi mën nañ ko bàyyi mu ñibbi, parce que loolu bu ñu defee, bu ñu boucler seeni enquête ba pare, dañu koy envoyer procureur. Procureur nag moom mooy xool yan article lay visé ak yan chef d'inculpation lay teg ci ndodd ki. Ci moment wu enquête bi nag lépp dañ ko koy jébbal. C'est-à-dire que loi bi ni muy doxee mooy maanaam kii def enquête bi sax bu paree, détail par détail, Pape Malick li mu indi ci ay réponses, ay avocat am, ay contestation yu ñu indi. Su ko joxee procureur bi, léegi nag loolu appréciation procureur bi la. Procureur bu nee dama koy placer en garde à vue, ñu xam bu fekkee placé en garde à vue, da koy bàyyi mu dem. Léegi nag reste à savoir ndax ñàkk ko bàyyi mu dem, ndax dañuy continuer dossier bi ou pas. Mais Pape Malick si sillage bi mu doon waxee, su indee ay lay ni man si benn fi ma doon waxee, maanaam espace politique bi la, ci politique laa doon waxee, loolu lépp dafay dépendre si appréciation procureur bi. Bon, en tout cas daal ma jàpp naa ni li ci li nga xamante ni moo ci moom la ñu waroon bàyyi xel mooy dès l'instant que yëg nañ ni dañ ko placé en garde à vue, waroon nañu xaar avocat yi ñu génn wax ko, parce que bu ñu lay placé en garde à vue dañu lay notifier. Notification lay am, dañu lay bindal kayit jox la ko nga signé. Boo signé nga dem, ñu yóbbu la cave, après ñu yóbbu la commissariat ba. Après comme démb aussi tamit vendredi si ngoon la, parce que Omar Sow da ko doon faral wax, sama copain nee na Moytul ñu convoqué la vendredi si ngoon. Vendredi si ngoon bu ñu la convoqué, xam nga tribunal moom weekend presque du ñu liggéey. Donc dañ lay yóbbu fi nga xamante mooy plateau wala central rek, téye la fa ba lundi nga ñu janal ak procureur bi. Gëw ma ne nag pression daf ci am. Bon, je ne le pense pas vraiment, parce que pour respect quand même ci suñu magistrat yi quand même, gëw ma ni si, parce que et puis ñan ñooy def pression? C'est-à-dire que Pape Malick moom opposition la, opposant la. Pape Malick, il est en phase avec le pouvoir. Pape Malick, ñëpp xam nañ ni moom gars yi bu ñu ko jekkoo politiquement duñu ko baal dara. Donc Pape Malick boobu noonu, kan mooy mën a am pouvoir woo Pape Malick ni ko nañ ko bàyyi bu ñibbi? Bon, suy am d'habitude, suy am ressort ki nga xamante ni moom mooy garde des Sceaux la, moom mooy am peut-être prérogative boobu noonu, wax xalaatam procureur: ah, bu ma sañoon nga def lii. Teewul procureur dafay def analyse am, mais responsabilité aussi procureur bi daf ciy engagé. Donc de ce fait que nag gaw ma ni garde des Sceaux bii nii, soxna Yacine Fall mii nii, war na mën a woo procureur naan ko bàyyil Pape Malick mu ñibbi. Je ne pense pas. Pour man, liñ ci fee bu marqué Sénégalais yi daal mooy li mu comprendre mooy tuuma yi ñu koy tuuma, yaa ngi bëgg a wax loo xam ne day jaxanal sécurité réew mi ak yeneen yeneen yi ñu ci teg, yaa ngi bëgg a menacer loo xam ne dafay menacer armée bi. Yooyu bu ñu ci tuumaalee nit, ñu ne ah, au même moment bàyyi nañ nga ñibbi. Man jàpp naa loolu yëpp appréciation procureur. Et puis mën nañ ci amee rafet njort que ni xëy na procureur yi ñi ak juge yi ñu ngi jël seen responsabilité en quelque sorte si yenn dossiers yi. Kaa ñu bañ a jël rek jàpp ne ay deal ak ay wax si am en fait.
Effectivement, li nga wax nii la Pa Assane di wax ci yëf yi, di wane ni kon justice wala boog gouvernement bu bees bi changé nañu doxinu justice ba woon. Dañuy dem ñu teewlu ko. Dafa mel ni dina bokk ak yow gis-gis ci li nga xam ne mooy libération bu Pape Malick Ndour. Donc y a rien de politique ci biir, te buñ ko dugal ci divergence au sommet de l'État, nañ génne loolu nag. Wax ji nag dafa rëy. Ah, am na ku woote na nañ ko bàyyi moom du Sénégal. Te Yacine Fall nag nee nañu moom pression mënu koo yëngal. Loolu tam ñu bari wax nañ ko. Nañ dem teewlu beneen vidéo del soit ajaratu Ndeye Ndiaye Sakhoot.
Mais est-ce que xam ngeen ne que même bu dul dara sax, c'est un brin de changement, kilifa bi, même bu dul dara, lii nii ci nguuru président Macky Sall nii, ñu téye la ci lii, bàyyi la ci même bis bi nii, du am, du am bu ko sax imaginer, parce que yaa ngi wax ay émoticône reetaan, nga téye ci nit ay weer.
Am na fi.
Ak yeneen ak yeneen. Donc aujourd'hui, c'est un immense et grand pas. D'aucuns nous diront: ah, attention, justice bi nu moo doxee, léeg-léeg nga dégg ko ci mbedd mi, waaw, affaire yi nu moo doxee, baadu ñi fi nekkoon ñoo fi nekkaat ba tey, en tout cas mel ni ñu farak ñii. L'un dans l'autre, acceptons un tant soit peu que am na benn pas d'avancée. Pas d'avancée moo ne lan? Moo ne même nguur gi fii nekk sax tey, su bëggoon def loolu président Macky Sall ak ñu àndaloon doon def, du sotti. Bu ñu toogoon Sénégal yëpp toog ñu ne ñoom ci loolu la ñuy dox, buñ ko defee une semaine du ñaareel, parce que Sénégalais bi ci boppam, l'homo sénégalensis dépassé na loolu.
Voilà, mu mel ni moom dafa gis ne jéego am na, maanaam yëf yi mu ngi avancé, parce que bu njëkkaan boo defoon benn émotif rek, émojine ci kii, ñu jàpp la yóbbu instruction, bàyyi la fi, bàyyi la foofu noonu. Donc am na ñu fi waxoon ay wax yu xaw a oyof, ñu jël leen fat ci kaso bi, alors que kii li mu wax ñëpp jàpp nañ ne lu diis la, ñu mën koo yóbbu. Procureur ne bàyyi leen ko mu dem, parce que moom moo apprécier quand même ne nañ ko bàyyi mu dem. Ban jàngat ngay amoon ci kàddu yi Pa Assane Seck yi? Moom côté bee la gis, te côté bi mu gisee itam côté bu rafet la.
Waaw, parce que tout simplement xëy na dafay analyser par rapport ak li nga xamante ni mën nañu jàpp ni lu doon am, am na loo xamante ni gis nañ ci tuuti coppite par rapport ni justice bi di doxee ci ay mbir yoo xamante ni ay fait la yu ñu war a mën a teg suñu gët. C'est-à-dire bu njëkk da nga daan gis ni koo xamante ne ku fare ci nguur du inquiété wu lu jëm ci wàllum justice, mën nay doxalee nu ko neex wala am yenn situation yoo xamante ne bu ko doxalee yi tamit, même bu wujjee yoon dara du ko ci fekk. Là on voit que ña nga xamante ni ñoo gën a jege sax nguur wala ña nga xamante ni ñoom ñooy taxaw ni fii laa bokk, lu ñu mën a def, ñu ngi gis ni procureur dina autosaisir wala bu ñu leen porter plainte, justice dina taxaw daal di def liggéeyam, daal di yamale ñëpp pour wane ni fi mu ne nii foo ak boor boo mën a far, justice bu waree def liggéeyam dafay def liggéeyam. Léegi nag da ci am loo xamante ni politique yi moom noo mën a def rek ak lu mën a ñëw rek, foog ñu dugal ci politique. Daal ni waaw, dañuy politiser, acharnement la et tout. Loolu kenn mënu leen koo teree wax.
Ah, ndax ñi fi nekkoon yi tamit am na nu ñu doon doxee, daan nañ ko wax. Ñii tamit dañuy bëgg di def nekk ci même lancé boobu noonu, même si parfois dañuy xam ni carrément lii laalewul dara ak politique, justice moo nekk di def liggéeyam, mais ci seeni ay wax, juste pour gagner li nga xamante ni moom moo di opinion bi, dañuy taxaw ci di ko wax naan politique la, juste parce que combat la pour ñoom aussi tamit fësal loolu pour que ñu mën a gagner benn combat bi ci li nga xamante ne moom moo di justice bi. Mais comme je le dis tout le temps, Alioune, man dama jàpp ni suñu justice bi kenn mënu leen a ébranler. En fait loolu laa jàpp, dama ci am confiance ba nga xam ne dama jàpp ni kenn waru leen a, kenn mënu leen a ébranler, kenn mënu leen a xoq, kenn mënu leen a yokk fitna wala yokk fitna wala ñu doxee la leen nii ni leen jaar leen nii ñu jaare noonu, parce que ñoom ci boppam xam nañ ni fekkee nañ fi ay alternance, fekkee nañ fi ay nguur yu bari, te ñoom dañoo dem bàyyi leen fi, parce que ñoom ci fa ñu nekk fa la ñuy nekk, te nguur gii nii wala nguur ga fi nekkoon day dem bàyyi leen fi. Kon nag loolu juge bu ko xam rek dina def respecter li nga xamante ni moom moo di waat ga mu waatoon pour rek doxale yoon. Et je crois que peut-être ñu ci bari wala boog yaakaar giñ ci am, ñu ngi doxale nu mel.
Muy noonu Ouzin, mu mel ni sànq wax naa ko, yéen ñaar xaw ngeen a méngoo ci anam bi ngeen gisee. Mooy moom nag changement la wax ni wala ay jéego am na par rapport ak doxinu yoon. Bu ñu gisee lu mel nii, donc c'est très normal, ndax procureur mooy apprécier moom li muy doxal, te xam na bu baax itam li muy def.
Waaw, bon, dina mën a bokk ci ay exemples yu ñu mën a saluer. Bon, te mu jàpp ne équitabilité am na ci wàllu yoon, mais duñu mën a généraliser wala ñu jël benn fait bi rek jàpp ni yoon jusque là li muy def yëpp am na, parce que am na si yu bëri nga xamante ni même si au sein de Pastef d'accord ñu ci délit d'opinion bi nga xamante ni voilà bëgg nañ ci yóbbu nit ay instruction. Le cas de Lat Diop ba léegi sénégalais yi ñu ngi ci wane seen bopp, parce que en tout cas ñu bëri jàpp nañ ni même bu fekkee fait bi Pape Malick, pourquoi muy ñibbi? Parce que maa ngi gis benn greffier bokk Pastef di jàpp ni kan mooy protéger Pape Malick, parce que jàpp na ni Pape Malick dafa am ku nekk ci ginnaawam, ndax jàpp na ni au-delà démb convocation démb bi bañ ko convoqué fan yii la passe section de recherche ci l'affaire Pape Abdoulaye Touré, waruñu ko woon bàyyi mu ñibbi ci loo xamante ni juste ay dénonciation la, maanaam tuuma yu ñu sànni ci kaw wala ci pour nga wax joxe see xalaat, bokkul loo xamante ñu nekk ci fond dossier bi nga war ci xalaat ni dañ ko war a téye. Loolu pour man dictature lay nuyu, ndax jàpp naa ne ñi nga xamante ay enquêteurs lañ, ñoom dañu am xam-xam jëm ci seen domaine. Donc am na lu bëri lu des en fait. Même au sein de Pastef xam nañ ni justice bi am na ay mbir yu bëri yu ñu ci war a ñëwal. Bon, du ñu ko tënk rek ci feewu Pape Malick Ndour bi. Bu ñu ko tënkee ci longue détention yi, bu ñu ko tënkee ci nit ku ndaw def dara ñu tëj la kaso ci temps bu yàgg, xam nga juge des libertés bi ñu waxoon ba léegi gisaguñu ban liggéey la lay def. Donc bëri na ay mbir yoo xamante jàpp nañ ni justice bi tax taggateem la, mais nag bu defee ay yenn gestes yu nga xamante ni mën nañu jël ay exemple ñu saluer, mënuñu ci sëgg suñu bët, foog ñu saluer ko en fait.
Muy la am solo. Donc c'était l'affaire Pape Malick Ndour. Ci kanam tuuti dinañ leen jox antenne bi ci wax sa xalaat, ngeen mën cee dal di addu wax ci yéen itam seen gis-gis bi ngeen ci am. Ginnaaw démb wax ngeen ci garde à vue gi, libération bi itam.